Yi ñuy teewlu ci sunu chaîne Secret Touba TV, seen mbokk Serigne Malick Gueye bu Kër Mbaye Fall mi ngi leen di ziaraat tey ñaan ngeen di wéy di ngeen di abonné tey bës cloche de notification bi ngir vidéo bu dugg ngeen mën ko am. May def leeral bu gàtt nag ne boo gisee ñuy désactiver suñu commentaire yi léeg-léeg ci vidéo yi, man dama amul jotu ay tontonte ak ñenn ñi nga xam ne doo xam seen jubluwaay lu mu doon, nga xam ne dañuy bëgg di dàgg sante yow wala di werante yow, te man loolu awma jotam. Li may wax nag, képp ku ci am discussion boo xam ne scientifique la wala loo ma bëgg a weddee, sama numéro yi maa ngi koy def ci vidéo yi léegi, soo ma wooyee danañ ci waxtaan. Boo ci bëggee débat tam boo xam ne dañuy toog jàkkaarloo, même bu jaree sax mu nekk débat boo xam ne dañ koy vidéo, man pare naa ci loolu. Lépp lu ma wax daal ci xam-xam laa koy teg incha allah rabbi. Kon loolu rek moo tax ñu mbokk yi bari may woo di ma laaj lu mel noonu, te comme mbedd la moo xamante ni ñi yaru ñu ngi fi ak ñi yaruwut ñëpp, soo bëggee mucc rek maanaam tëjalal ñi yaru ñu see bunt, te ñi yaru ñi di la safoo di la bëggee dañ la woo incha allah. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn secret bu am solo, muy secret boo xam ne léeg-léeg nga gis nit koo xam ne da ngay nekk ci dara di évoluer te loolu neexu ko, te mu bëggul lu dul rek maanaam nga fay ba kenn dootu la dégg, wala bëggul lu dul rek nga tëdd ne laaj, wala bëggul lu dul rek nga xëy maanaam mel ne ku ñu naawtal. Te bëri na ci dëkk bi lool koo xamante ni mbiram mu ngi daan dox lool, ñu xëy xëy rek mel ne dañ koo fay. Te ñu iñaan ñu soxor ñooñu nga xamante ni lépp lu waay di nekk di ci yëngu di ci am teraanga duñ ko yéene, ñooñu ci yooyu la ñuy dox. Loolu nag dañ lay wax dafa am ñaari aaya yu ñëw ci alquran nga xam ne ñaari yoon rek lañ ci ñëw, nga xamante ni yuriduna an ak yuriduna li, noonu lañ leen tënkee. Yuriduna an yutfiu nurallahi bi afwaahihim wa yaba allahu illa an yutimma nuruhu walaw kariha alkafirun, ak yuriduna li yutfiu nurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuruhu walaw kariha alkafirun. Ñaari aay yëpp dañuy tekki mooy ñoom day yéefar ya bëggoon nañoo fay leerug Yàlla ci seeni wax seeni gémmiñ, waaye Yàlla nag daa gàntal te dafa téye ak leeram ba kenn mënu koo fay. Kon sansu aaya yi rek war naa tax nga xam fi nu jëm ak yow. Kon soo bëggee nag loolu nga am ci kaaraange, kenn bañ laa mënal dara, da ngay def faatixatul kitaab. Aaya boo bind rek nga indi ñaari aaya yooyu, aaya boo bind rek nga indi ñaari aaya yooyu ba mu mat juróom-ñaari faatixa yu mel noonu. Ba noppee nag nga daal di koy def ci ab saafara, maanaam jàmb ko ba mu nekk saafara. Su ko defee nag nga daal di jël xali sawara, juróom-ñaari xal yu yànj nga fay ko ci biir, nga sangu ci lu mat juróom-ñaari fan. Incha allah rabbi, képp ku bëgg a taxawati ngir fay sab taal, Yàlla dana ko fay moom moomu incha allah. Jërë ngeen jëf.